Boutique ya fa xëyoon di jaay, ay nit ñoo leen fa fekk, attaqué leen. Waa Kidira moom ne yëguñu woon sax ne grève am na. Ca Mbour moom, service départemental bu commerce moo dem ci commerçant ya bañ a wàññi, nangu seeni marchandise dem. Syndicat gi ëmb liggéeykat yu daara yu kawe yi décrété waat na 2 fanu grève. Li ñu gën a ñaawlu nag moo di pattaaralu nguur gi ci seeni ñaxtu, ndax dañu gis ne daal ba ñu dalee grève ba léegi amul benn jégg boo xamante ne def nañu ko ci. Biti réew daañu ca ànd ak Georges Déthié Diop, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gannaaw xibaar yi daañu dem fële ca Doha ca Qatar, fekki équipe RFM ngir ñu dégtal leen journal bi ñu jagleel Coupe du monde bi. Aliou Ba moo faree ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Nuyu nañ leen mbokk yi, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Faat gi ñu faat soxna si di Binta Camara ca Tambacounda ci atum 2009 2019 la woon. Tey jii lañ ko waroon a attewaat gannaaw at appel bi nga xamante ni ki ñu ne moo ko faat defoon na ko, waaye dàq nañu ko ba jëmi jamono. Pape Alioune Fall mi ñu ne moo faat Binta Camara te ñu reconnaître woon ko coupable, dañu ko condamné woon rek giiru dundam, ca la defoon appel. Moussa Omar Gueye.
Ci njiitalal Souleymane Teliko, cour d'appel bu Tambacounda daal di nag jañax atte bi nga xam ne waroon nañ ko ibbiwaat tey ji, mu ñeel affaire Binta Camara. Maître Seyba Danfokha, avocat de la partie civile, bokk ci ñiy layal Malal Camara.
Dossier Malal Camara, ministère public contre Pape Alioune Fall, tey lañ ko naroon plaider tey ci suba, mais sama confrère maître Moussa Sarr bi am empêchement, tax na tey la cour d'appel renvoyé dossier bi. Léegi nag kañ lay koy attewaat, loolu ça dépend de l'appréciation de la cour. Waaw, xam nga ñun suñu taxawaay changé wul. Jàpp ñun argument yi ñu jàppoon en première instance devant le tribunal de grande instance de Tambacounda, léegi argument yooyu ñoo fi nekk, parce que amul dara loo xam ne ci diggante bi jàpp nañ coppeeku na ci biir dossier bi. Donc fu ñu taxawoon foofu lañ taxaw rek.
Ñi nga xam ne nag ñoo yor layub ki nga xam ni moom mooy Papa Alioune Fall, muy pool de la défense, mu bokk ci maître Ladji Ba, ñoom itam daal di ànd ci renvoi boobu nga xam ne def nañ ko ngir jañaxaat lépp lu jëm ci wàllu àtte boobu nga xam ne dañ ko façon yéene ibbiwaat tey jii. Loolu nag fii lekk jëmmi jamono, procureur bi itam daal di ciy ànd. Lu ñu mën a jàpp mooy Papa Alioune Fall ñëw na daal di wuyu si ñi nga xam ne ñoom ñooy bërëbu àttekaay bi fii nga xam ne moo fare ci cour d'appel bu Tambacounda, daal di sol benn jàllaabi. Ako Diop moom itam nga xam ne dañ ko convoqué woon ngir mu ñëw nekk ci ñi nga xam ne ay témoins lañu, moom itam daal di woon na teew. Waaye nag Malal Camara, waajur góor jëm si yàlla Binta Camara, moom fekkewul audience bi nga xam ni mi ngi waroon am fi nga xam ni moom mooy ci cour d'appel bu Tambacounda. Ci fàttali nag, Papa Alioune Fall moom nag dañ ko daanoon mu war a tëdd giirub dundam. Lool nag ñu ngi ko amaloon ci première instance, loolu amoon ci weeru sulet atum 2020. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Ñàkkum kaaraange ca Jaxaw, mu ngi nekk ci région, ci département bu Fatick. Daanaka ay defkati ñaawteef bés bu yàlla sàkk ñuy yori seen ngànnaay dugg ca dëkk ba. Bu ci mujj, week-end bi passé rek la amee, ñu dem ca marché central ba foofu la ca Jaxaw, daal di dajji ay boutique ak i magasin yu bari. Loolaa tax nag askan wane njàqare la ñu amee ci jamono ji, ba tax ñuy sàkku ñu tabaxal leen benn brigade gendarmerie. Ci loolu sax la ñu doon amal ab doxub ñaxtu démb. Aminata Goudiaby.
Habib Aïdara moom ab commerçant la bu dëkkee ci Jaxaaw. Moom nag du fàtte mukk guddik dimanche gi jàpp altine, ndaxte ay defkatu ñaawteef ñoo ko fekk ca këram 3 heures du matin, yee ko ngir di ko laaj xaalis. Gannaaw ba nga xamee ni nag daf ne leen yorul xaalis, dañ ko dóor ba mu sonn, jiital ko, yóbbu ko ba butigam, ubbiloo ko ba pare daanaka jël la fa nekk yépp.
Man ay valeur xaalis 700 000 ak bagage bi ñëw na, mais xaalis bi ñëwagul. Dañu ma dóor gaañ ci bopp bi ak fii, dañu ma dóor ci mbagg bi tuuti. Am na ñu yor ay fetel, ay jaas, ay bant, ay paaka, dañu muuru woon, ñëpp dañu muuru woon.
Ba ñu fa jógee la ñu dem ci boutique bi mu dendal, nga xam ni cosmétique lay jaay. Kaka moom ay Jóob la tudd.
Samay bagage yëpp dem nañ, samay sac dem nañ, samay pan dem nañ, samay parfum sambur dem nañ, waaye miin naa ko nag. Bii mooy deuxième fois. Ñun daal sonn nañ.
Ay boutique yu bëri nag ci guddi googu nu ni mel lañ leen def foofee ca Jaxaaw. Nag askan wa fa dëkk ne ñàkk kaaraange gi ay at a ngi ni ñoom ñu koy ñaawlu. Ci àllarba ji nag doxu ñaxtu la ñu def rek ngir laajaat ñu indi leen poste de gendarmerie. Mama Faye moo yore seen kàddu.
Te neexul ay bal di jóg, nit di yor ay yat wala ay paaka di leen engagé, dan lay gaañ. Coow li daal li ñuy jooy mooy nan nu wutal benn poste gendarmerie Jaxaaw. Jaxaaw nekkatul dëkk bu ndaw.
Jaxaaw nag askan wi dañuy gën di tiit ak càcc goo xam ne ñi koy def dañuy yore ay ngànnaay, rawatina pistolet. Liñ ko fay nemmeeku dafa bëri. Sous préfecture bi sax nee ñu defkatu ñaawteef yi bàyyiwuñu ko, ndaxte ñaari yoon dajji nañ ko, jël fa ay bagage. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di autorité yi, ñi ñuy xamal ni poste de gendarmerie bi nga xam ne moom la askan wi di laaj, projet bi avancé na bu baax a baax. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
6 simili moo bootu ci benn waxti. Xuus ci xibaar yi, wax ci grève boutiquier yi nga xamante ni soobu nañ ci tey, fas ko yéene wéyal ba ëllëg ci àjjuma ji. Daanaka ca Thiès nag, mot d'ordre boobu le respecté nañu ko bu baax. Daanaka boutique yu bari dañoo xëy tey daal di tëj. Ñoom li ñu bëgg mooy nguur gi xoolaat prix yu bees yi nga xamante ni moom la fësal, gën a wax ak grossiste yi, ndax dañu gis ni daal lambaay a ngi bëgg a ñaaw ci seeni côté. Cheikh Anta Diop def na tuur yenn gox yi foofu la ca Kees, ñu teewlu ko.
Ni ñu ko waxe woon lañu ko defee. Daanaka boutiquier détaillant yi nekk fii ci diwaanu Thiès, ñu ci bëri tëj nañu seeni boutique. Jaar nañu ci diggante Ngent, Kër Cheikh, Madina Fall, Kër Maam El Hadj Aiglon ba taaxi kaw, waaye gisuñu benn boutique bu ubbi. Ñëpp respecté nañ mot d'ordre bi. Pape Khoulé nekk secrétaire général bu association des boutiquiers détaillants bu Sénégal.
Waaw, mën nañoo wax ni boutique yu bari Thiès tëj nañu, te loolu tamit aussi ñu ngi ciy sant suñu membre yëpp, parce que vraiment boutique yëpp respecté nañu mot d'ordre bi. Li ñuy wax rek mooy di wax président état wu Sénégal na jox cër bitiku détaillant yi. Li ñuy demandé bariwul: liggéey ci xel mu dal, xool seen ay jafe-jafe. Mais ëllëg ma def dafa ñëw di leen teg ay jafe-jafe. Tey jii nii, prix yi nga xam ne état bu Sénégal fixé na ko, bépp jaaykat boo xam ne respecté nga ko, jaaye ko moom, alaa kulli haal sa boutique da ngay mujj da nga koy tëj. Donc ñun nag loolu lañ ñu ni na ko xoolaat.
Ñu dajeek moom, nee na de grève bii de amul benn njariñ, dañoo waroon a toog waxtaan ba juboo moo gën lii.
Yooyu moom dafay war a jóg, ay grève di tëj ay boutique ak ay di marché du ñu jaay ak affaire yooyu dafay war a dëñ. Lépp waxtaan la. Politiciens yi daanaka lépp ñoom la rek, ñoom ñoo jiite lépp, mais nañ ko waxtaanee nag.
Nit ñi dañuy ñëw bëgg jëndal seen doom yi ci boutique beeg yooyu noonu, mais instant bi nii kenn jaayul.
Ñeneen nit gis ne grève bi yoon la, ndaxte boutique détaillant yii de daa mel ni que grossiste yi ñoo leen teg fitna.
Nee nañ commerçant yu mag yi ñoo wàññiwul, ñoom tamit duñ mën a tijji di jaay loo xam ne arrangé wu leen tamit. Waaw, dañuy perte.
Mais loolu askan wi ko yëg
ah. Waaw, dinañ ko yëg kay, ndax boo xëyee war a jëndi, ñëw fekk boutique bi tëj. Waaw, élèves yi jàngi war a jënd.
Boutiquier détaillant nag ñi ngi sàkku nag ci jëwriñ ñi nga xamante ne moom moo yor wàllu njënd ak jaay, lii ñu def tey jii de mu am ci njàngat, fexe nag régler mbir yi, waxtaan ak ñoom, régler ko ngir ñu mën a dakkal grève bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Bu dee fii ci Ndakaaru moom, ci Medina rawatina, daanaka boutique yi bu amee yu tëjit bariwut. Ñu ci bëri ci ñoom ne yëguñu woon xibaar bi. Ñu ne li gën ci jamono ji mooy bañ a tëj, waaye nañu boycotté rek produit yi nga xamante ne ñoo waral coow li fi mu ne nii. Bokk na ci suukar, diwlin, soble bi ak pompiteer ak yeneen yu ko demee. Reportage Salamata Ousmane Diallo.
Non, man dégguma grève.
Mais sa mbokk boutique yi yëgaluñ la ko?
Non, man ci rajo moo ma ko yëgal.
Ñoom ñëpp li ñuy wax ni mooy xibaar bi ci rajo yi lañu ko daal di yëgee. Mamadou Diallo, ñu fekk ko ci biir butigam ci rue 15 ci Médina, daal di ciy bokk. Moom la mu xam ne rek moom fasul yéene daal di tëj butigam, waaye boycotté yenn ci ay produits lu ci mel ni suukar ak diwlin ak soble.
Non, man affaire tëj bi moom kii moom. Ma obligé bàyyi suukar bi ak kii bi ba ñu wàññi ma jënd. Non, waaw, moom nga naan tëj parce que article ñu wàññi bariwul. Ay soble ak diwlin ak suukar.
Ci biir boutique bi mu ngi daal di taxaw di waxaale ak benn client bi nga xam ne dafa ñëwoon jënd si.
Bii ñaata la?
700.
Ah?
700.
700 bii ñaata la bii?
Boobu 800.
Am joxe boobu.
Daanaka kàddu yi benn la bu yokk ci sax nag di wax ni grève bi buñ ko defee askan gi rek lay daal di indi loraange. Ibrahima Fall.
Pour man grève bi moom jaru ko. Ku mel ni man moom lu gouvernement la xam ne gisuma sama bopp dama ko jaay. Par exemple suukar du jaayu ma ko, jaayu ma soble, jaay pomme de terre. Moo tax pour man jaru grève booy naa ko côté jaay ko ma. Loolu jarul pour man jarul ngay grève du lor askan bi. Dañu bàyyi suukar bi, bàyyi yi si des.
Ci rue 6, Mamadou Ba moom day daal di woo naataangoom yi ak gouvernement bi, ñoom ñëpp ñu daal di toog bokk waxtaan, bu ko defee ñu daal di xool beneen saafara bu gën bile.
Mais nag su ma sañoon nag ñu waxtaan, ñu defal ñu loo xamante ne ku nekk boo liggéey dara nga am ci dara quoi.
Association bi ëmb boutiquier détaillant yu Sénégal nekk ci grève 2 fan. Tey ci suba la ñu ko daal di door fii ci Sénégal gépp, waaye lañ ci gën a nemmeeku rek mooy ñu bëri ci ñoom respecté wuñu bi lekk grève.
Salamata Ousmane Diallo. Waa Kidira moom nee na ñu yegguñu woon sax grève. Laasana Koli.
Ñu fekk ko muy takk sukar ci benn boutique bu nekk ci quartier Médina ci Kidira. Jaaykat bi yëgul sax ni grève am na.
Xanaa demoo grève? Wala yow yëgoo seen grève bi sax?
Dama ko yëg waaw, xam nga ban grève, patron bi ñëw fii, dama ko yëg, patron bi dafa dem.
Ah, patron dafa génn.
Patron bi ay léegi mu ñëw ay 9 heures 9 heures day ñëw.
Lu ko sorewul dara, loolu lañ nemmeeku ci beneen boutiquier.
Salaamaaleykum. Bokkoo ci grève bi xanaa? Lu tax? Xamoo ni am na grève? Ah, yéen da ngeen ne lu ci bari da ngeen di jaay perte, moo tax faaw ngeen grève 2 fan. Waaw. Yëgoo ko kon?
Mu jóge ci Mali Di jaayee ci marché Kidira, Mamadou ne moom day dëppoo ak li ñu mujjee jàpp ci njëg yi.
Ah, pour les
Man yëguma grève bi te fas yéene naa jaay ci njëg yu ñu mujjee jàpp.
Donc je continue les prix là.
Ci Kidira, grève wu association boutiquier ak détaillant gàllankoorul benn yoon jënd ak jaay bi. Loolu nag jur mbette ci ñiy jëfandikoo yi. Kidira, Lansana Coly, RFM.
Lansana Coly ca Kidira. Ñu wax ci xaajaloo bi nga xamante ni nag nemmeeku nañu ko ci boutiquier yi grève ci jamono ji, ndaxte Union nationale des boutiquiers du Sénégal moom nee na du dem benn grève ni ko Association des boutiquiers détaillants du Sénégal bëggee. Ci Parcelles Assainies nag am na ñoo xamante ni dañoo xëyoon di jaay, waaye ay nit a leen fa fekk dal di dal seen kaw boutique. Am na sax boutique boo xamante ni nañu dañ ko caqat-caqate, yàq la fa nekk, la ca des ñu yóbbu ko. El Hadj Boubacar Ba mooy vice président UNBS, ñu teewlu ko ci.
Ñun dañu annoncé ñun dem ñu ci grève. Am yenn organisation boo xam te ne mu ngi basé fële ci Thiès, am yenn ci membre am fii ñu nekk fii ci Dakar, certains ses membres ñu ngi wàcc ci terrain bi di buntu xatal suñuy membre ñi nga xamante ne dem ñu ci grève, parce que lu ñun lu ñu wax suñuy membre dafa leer. Produit yi nga xamante ne buñ ko naree jaay dañuy jaay à perte. Fu mu toll nii dañ ko nar a fas yéene boycotté ba état bi xoolaat arrêté bi nga xamante ni fixé nañ ko. Waaye ñoom amuñu benn droit, parce que ñoom seen membre bariwuñ fi. Léegi dañu bëgg a utur di mbuboo seen association boo xamante ne dañuy tëj loolu ñi nga xamante ne bëgg ñu tëj, te loolu amuñu ci droit. Loolu nag ñu ci interpellé autorité yi, ministre de l'Intérieur, ñu wàcc ci police yëpp, ñu xool parcelle, parce que am na benn boutique bu ñu jot a saccagé foofu. Dañuy wàcc ci terrain bi naan boo leen tëjul dañuy yàq seen boutique, da ngeen war a tëj ci force. Te ku ne am nga libre nga def li la neex. Boo fekkee da ngay grève, nga def grève. Ñi nga xamante ne bëgguñu grève aussi ñu bañ a grève, parce que bu ñu tëgee suñuy place, population bi la ñuy xaañ, te pourtant Sénégalais yi def ñu dara, askan bi, consommateurs yi def ñu dara. Kon amuñu benn droit di tëj suñuy place. Bu fekkee dañu war a waxtaan ak état, pour man dañu war a commencer dialogue. Ñun noonu lañ ko gisee ñun waa.
Ca Mbour moom, service départemental ba fa saytu wàllu njënd meek njaay mi moo wàcc ci terrain bi, fekki jaaykat yi nga xamante ni dañoo bañ a wàññi ni ko nguur gi bëggee. Seeni marchandise la ñu nangu yo dem ak ñoom. Ndeye Mati Dieng.
Nemmeeku gi ngir xool ndax commerçant yi sàmmonte na ñoom déet ak njëg gi nga xamante ne nguur gi teg na ko ci yenn jëfandiku yi, tax na ba bànqaas bi ñu dénk mbir mi le daal di nangoo ci ñoom diggante Mbour ak Joal lu ëpp 2 million ak 600 000. Loolee ay daan la yuñ leen teg. Mamadou Lamine Ndiaye, commissaire aux enquêtes économiques la, di itam chef de service adjoint bi ñu dénk wàllub jënd ak jaay ci région bu Thiès.
Ci commune de Mbour moom lañ nekkoon. Ñi nga xam ne dem nañ seete ñu ngi toll ci 68. Ñi nga xam ne nii convoqué nañ ñu ngi toll ci 44. Ñi nga xam ne démboo démb lijjanti nañ seeni mbir ba féetoo na côté ñu ngi toll ci 36. Ñi nga xam ne nag booba léegi ñu ngi ci bàyyeeguñ leen waaye fayeeguñ wala tegguñ leen daan yi war, ñoom ñu ngi toll ci juróom-ñett. Donc sanction yi nga xam ne nii def nañ ko démb mu ngi toll ci 2 250 000. 4 tonnes suukar yoo xam ne saisir nañ, ñeent butéelu 20 litres. Riz indien bi saisir nañ ci lu day ni une tonne. Li nga xam ne mooy aliment de bétail bi saisir nañ ci lu toll ci 15 tonnes. Tey bi ñu xëyee Joal tamit jëlee nañ fa 60 bonbonnes de gaz butane ci biir Joal, jàpp nañ fa 28 sacs de riz ordinaire, jàpp nañ fa ñeent sacs suukar yu 50 kilogrammes, jàpp nañ fa deux sacs 10 tonnes aliment de volaille.
Daan yooyee mën naa dem ba ñu topp la ci wàllub yoon. Mamadou Lamine Ndiaye diñu ko xamal.
Sanction bi nag ay daan la ci wàllu xaalis. Ñi nga xam ne nii seen bagage ñu nangu ko ci ñoom. Ñi nga xam ne ne dañoo wëy di def lu mel ñu tere leen ñu bàyyi, ëllëg si biir mën nañ leen yóbbu ba ci kanam procureur pour ñu janoog sur le plan pénal.
Nemmeeku gi le sax ñoom ñu ne duñu ko dakkal file commerçant yi dëppoo ak yoon. Ñuy sàkku ci ñoom kon ñu daal di sàmmonte ak dogal gi nga xamante ne nguur gi jël na ko ci njëgu yenn ci dund yi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi. Syndicat gi ëmb liggéeykat yu daara yu kawe yi décrété waat nañu 2 fanu grève. Li ñuy gën a ñaawlu nag mooy pataaralu nguur gi, ndax dañu jàpp ni daal ba ñu dalee grève ak léegi saafara amagul ci li leen di tax a jóg. Tey la ñu ko doon xamle ci ab assemblée générale gu ñu doon amal. Jaw Jàllo.
Tëj bureau, ñibbi sa kër. Amul doyen moo ma woo, amul assesseur moo ma woo, amul CSA moo ma woo. Restez chez vous.
Ñenn ci liggéeykat yu daara yu kawe yi doon amal ab xeex jaarale ko ci lànk bañ a xëy, jot nañoo toog ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi. Loolu daal di xamle Cheikh Samb mi ñu dénkoon seeni kàddu tey jile.
Tey dañoo daje woon rek ngir wax suñu camarades yi lañ jëlee woon ci suñu ndaje bañ amoon ak ministre bi. Dem nañ fa keroog mardi wax ko li ñu mébét ak li ñu nekkoon boobu ba léegi. Moom ci wàllu boppam tam wax nañu li nga xam ne ci la nekk.
Ba tey rek kii di Cheikh Samb di xamle ni ba fu mu toll nii nguur gu Sénégal deful dara lu war a mën a tax mbir yi jëm Kanam.
Li ma tax xam daal mooy bañ fa jógee daal amuñ ci dara loo xam ni déggoon nañ ci. Décret bi nee na mi ngi ci circuit bi, def nañ toilettage bi. Revalorisation salariale bi nga xam ne Macky Sall moo ñu ko jox, mu dugg université te moom ko am ko te mu lew ñu domm, ñu war koo jël, mu bëgg ñu koo xañ. Boobu aussi waxu ci dara lu leer. 5% yi aussi ci solde global bi aussi waxu ci dara lu leer. Fi may waxee yow daal, jàppal ni déggoo wuñ ci dara.
Ñuy xamle itam donte sax pare nañ ngir toog ak jëwriñ bile, lii di xeex bi moom moo ngay woy.
Comme nag boo bag léegi moom xamagul fu muy taxaw, xamul fu mu jëm, xamul nu muy doxee. Ñun aussi dañu ñoo yónnee, yebal ñu, yeb ñu, ñu yebit nee nañ ñu revalorisation bi la ñu soxla, màkkee ñu ko jox, ñu moom ko, mu lew ñu, ñu war koo jël, mu bëgg ñu koo xañ. Nous aussi on fera face, te lu mu ko jaral rek jaral nañu ko. Moo tax tey bi ñu ñëwee bankaat nañ suñuy loxo 3 fan di ko déglu fii ba altine itam. Bu ñu ko déggul itam daañ gën a yokku cere dolli ñeex, daañ jàkkaarloo ak moom, jàmmaal ak moom, xeex ak ñoom ba keroog muy xam ne lii suñu àq ak suñu yelleef la, mu jox ñu ko. Jàmm na ñooy kenn ku ne delluwaat fa nga jóge woon.
Mu mel ne nag foofu saafara wuñu seeni jafe-jafe, liggéey ci daara yi moom dana woy di sooxe.
Yeneen i liggéeykat mooy ñi nekk ca poste. Ñoom nag ne ñu rafetlu nañu bu baax instruction yi nga xamante ne njiitu réew mi Alaaji Macky Sall joxe na ko démb ci conseil des ministres, ndax dafa sàkku ci ne plan de restructuration gi ñu namm ci poste ñu fexe ko jeexal fileeg njeexitalu weeru décembre. Ñoom nag liggéeykat yi ne restructuration boobule daal dañ ci war a boole ñëpp te ñëpp ànd ci déggoo. Ñoom liggéeykat yooyu li ñu bëgg mooy ñu daal di xoolaat, ñu recapitaliser poste, te tamit ñu xoolaat statut poste finance bi nga xamante ni filialu groupe La Poste la. Ibrahima Sarr di coordonnateur yu liggéeykat yu groupe La Poste, ñu teewlu ko kàddu yu mu dénk Alaaji Njogu Jën.
Nekkul loo xam ne aussi lu bees la, parce que 2020 lu mel noonu président waxoon na ko ba fixé deadline fin 2020, mais ñu ngi ci processus bi. Sa gis nga ni lii la ñu andil. Li nga xam ne moom la ñuy laaj tey moom mooy que ni ginnaaw président àdduwaat na ci loolu, ñi nga xam ne ñoom la ñu dënk mbir yi, muy les ministères de tutelle, mais aussi la direction générale de la poste, ñu apporter les diligences nécessaires, mais aussi solution boo xam ne moom la ñuy adopté pour saafaral jàngoro ji, mu nekk solution boo xam ne dañ koy waxtaanee comme ni ko président waxee ci li nga xam ne moom la joxe comme
Yéen concrètement, lan ngeen di xaar ci plan boobu ñu war a jox président? Li leen yitteel mbiru dëgg-dëgg, lan la war a demee?
Waa plan bi définir nañu ko ba pare. Am na sept mesures yoo xam ne jël nañu ko ne lii la ñu yaakaar ni moom mooy suqali poste. Benn bi bokk na ci xoolaat, recapitaliser waat, xam nga, poste bi. Beneen bi am na ci loo xam ne dañu ko wax, xam nga, pour reconstituer les fonds, les avoirs des tiers. Beneen bi jéem a xayma waat rémunération service public bi, maanaam liggéey gi nga xam ne dañ ci wutu état bi di ko jébbal askan wi. La nga xam ne moom la ñu ci def comme effort, maanaam ndàmpaay bi, ñu yokk ko, yokk ko, yóbbu ko ci à son juste équilibre. Mais aussi suñu banqaas bi nga xam ni moom moo nekk suñu banqaas bi nga xam ne moom mooy poste finance, ñu jéem a xool naka la ñuy procéder à son changement institutionnel, mais aussi dëxëñ benn plan de relance boo xam ne bu chiffré la, mais aussi concerté.
Ñu wax ci càccum câble yeeg coupure fibre optique yi ñuy faral di nemmeeku ci réseau yi. Loolu nag dafay gën a nasaxal lii di liggéey bi. Lañ ca xayma ne perte toll na ci ay milliards, ci ay millions yi millions, yokk ci nag dégâts yi muy jur. Looloo tax nag acteurs yi jóg ci njiital ARTP, ñu doon amal ab ndaje ngir xool nan la ñuy def ba phénomène boobu daal mu dakk nu mu gën a gaawee. Umu Kalsum li.
Càccum câble wala sax dagg li di ay fibre nekk na loo xamante ni dina indi ay gàllankoor ci doxalinu réseau ARTP yi. Buñ sukkandikoo ci acteurs yi, jot na nag ñu wut ay pexe yu ñoŋ ngir xeex lu ni mel. Abdoul Ly nekk ki jiite ARTP.
Benn câble bu ñu dagg rek mën na daaneel réew mi. Benn câble fibre rek boo dagg, bu dee amul beneen câble redondant boo xam ne moom mooy foofu la signal bi di jaar, suñu daggee câble boobu rek, boo ko daggee mën na arrêté télécommunication yëpp. Lii am importance mooy ñu fexe ba loolu jeex ci réew mi.
Buñ sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo jiite agence bi, ay fànn yu bari nag mën na jural jafe-jafe wu seen réseau yi, te loolee li ciy tegu rek mooy benn réseau du mën a dox.
Ñu am li ñu jógee, ñu bañ a freiner signal électrique bi nga xam ne moom mooy tax ba nit ñi mën a jokkoo. Et puis aussi société de génie civil, société publique yi nga xam ne mooy AGEROUTE, mooy Sénélec, mooy SDE, suñuy liggéey ñu mën a déggoo que opérateurs yi pour que de façon concertée ñu xam ne fii am na câble bu fi jaar, suñuy gas ñu moytu.
Fexe ba askan wi dugal seen loxo ci xeex bi nekk na lu yitteel njiit yi. Buñ sukkandikoo ci jëwriñ ji yore wàllum communication.
Télécommunication numérique jot nañu taxaw ci mbir mi, xeex lu ni mel. Moussa Bocar Thiam.
Ku nekk ci ñun, boo gisee ay nit, ay sambabo yi di def naka su dul noonu jëmale ko suñu ay câble, bul ne sama yoon newu, xamal ne lu muy yàq nii, loolu ëllëg mën na am conséquence ci réew mi. Infrastructure yooyu ñëpp a ko war a sàmm. Entreprise télécommunication yi di gën a investir encore pour defaraat loolu, forcément dafay am impact ci njëg li, ci coût téléphone.
Bi lëlal dina may acteurs yi ñu waxtaan ci mbir mi, fexe ba génnee jafe-jafe yi ci nu mu gën a yaatoo, booloo wut solution ngir jële fii lii nga xamante ni mu ngi gàllankoor seen liggéey.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbalee ko ca Guinée. Tey la ñu ubbi seen dialogue politique.
Ay parti politique yu bëri ak ay acteurs société civile, ñoom nag dañoo jël dogal ne dañuy du muyu ndaje moom, dañ koy boycotté. Li ñu bëgg moo di ñu bàyyi prisonniers yi nga xamante ne dañoo leen jàppee ni ay prisonniers politiques. Waaye loolu teewul militaires yi nag ci boppuk réew ma, ñoom daal ñu ngi organiser yooyee waxtaan, te parti politique yi gën a fës ci réew ma bokkuñu ca. Ca Mali, ñetti responsable chambre de commerce et d'industrie ñoom la ñu tëj kaso ndax ni ñu yore woon li ñëpp moom, mu di koppar gi nga xamante ne mu jëmoon ci xeex Covid. Mu di président chambre de commerce ba, secrétaire général ba, naka noonu itam comptable ba, Youssouf Bathily, Cheikh Omar Camara ak Lamine Sakho. Ñoom daal waa yoon dañoo jàpp ne ni ñu yore woon fonds boobee jaarut yoon, te mu ngi toll ci lu ëpp 10 milliards.
Ñëw dem ca République démocratique bu Congo. Am na ab déggoo boo xamante ni dox na ci diggante ña fa nekkoon di xeex ngir rek ñu wéer ngànnaay yi. Loolu nag mu ngi tukkee ci sommet bu Luanda te ñu jagleeloon ko situation ga ca Congo.
Démb la woon ñu ne nag cessez-le-feu immédiat war koo door samedi ci wala bokk ajuma ci ngoon. Loolee la ministre bu Angola yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew moo xamle bi sommet ba jeexee. Ñoom itam ñu ne li ñu bëgg moo di rebelle yu M23 jóge ca zone ya nga xamante ne moom la ñu occupé, delluwaat fa nga xamante ne fa la ñu njëkkoon a nekk. Leeral yeeg Salamata Ousmane Diallo.
Ñoom ñi bokk ci biir sommet bu Luanda bi àddu nañu daal di wax ci li nga xam ni moom moo di ñàkkum kaaraange gu tar gi nga xam ni ñu ngi koy daal di gis ak doxalinu sax nag militaire yi, te loolee sax nag bokk ci M23 bi. Li ni mel nag daal di ëlëm seenuk xel ba tax sax nag ñuy daal di yëglu di ci wax ngir sax nag daal di mën a jëlee ci li nga xam ni moom moo di xupp googee. Jaare nañu ko ci ak waxtaan, waaye tamit ci ay ndogal yu bëri yi nga xam ni jël nañu ko. Bi ci njëkk mooy daal di rek nag daqal ci na mu gën a gaawee ñaawte fi, waaye tamit rawatina attaque yi nga xam ni waa M23 ñu ngi koy daal di am jëmale ko ci force armée yu RDC ak bu MONUSCO lu ko dalee aljuma 6 waxtu ci ngoon. Groupe rebelle bi war nañu sax nag daal di génn nag ci zone yooyee nga xamante ne si nii dañ ko daal di conquérir, waaye tamit delluwaat fi nga xam ni moom moo di seen ay position yu njëkk. M23 mu ngi daal di woo ñu daal di teg li nga xamante ne si ni moom moo di ngànnaay yi, waaye tamit jóge tamit ci barab yooyee di ko dalee ci benn ay bés foofee ci diwaanu ko République démocratique bu Congo. Bu fekkee ni sax nag waa M23 ñoom ñàkk nañu daal di def li nga xam ne moom moo di ndogal googee, chef d'état yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kuréel gi nii di EAC dinañ daal di rek instruire force régionale yi, bu ko defee ñu daal di mën a sax nag jàmmaarloo ak ñoom ngir ñu daal di amal ndogal li nga xamante ne si nii moom moo daal di jipp. Ñu jëlaat nag li nga xam ne moom moo di waxtaan dox diggante Kinshasa ak Kigali, benn document boo xamante ne si ni mu ngay daal di woote jàmm, di ko sàkku ci képp koo xamante ne si ni rek ak politicien nga wala militaire bu M23 ak ñeneen ñi nga xamante ne si ni ay groupe armé lañu te ñu nekk ci boobu lekk. Bu ko defee jàmm bi nga xam ni moo doxoon ci diggante Kinshasa ak Kigali daal di mën a dellu si waat ca na mu gën a gaawee.
Ca Liban lañ koy jeexale. Parlement ba lajeeti na ni ñu bëggoon fal ab njiitu réew. Loole nag li ko waral moo di xëccoo wala bañ a déggoo gi am diggante ñaari diggante député ya. Mu di juróom-ñaareel bi yoon parlement bi di daje weeru septembre ba léegi te mënaguñoo tabb ki nga xamante ne mooy wuutu Michel Aoun. Camp wu Hezbollah ak camp bi nga xamante ne ñoom ñoo ku jëkk formation pro iranienne, ñoom daal ñoom kenn ci ñoom amut li nga xamante ne moo di majorité bi mën a tax nga am ab candidat wala nga imposer ko. Liban amul njiitu réew weeruk novembre, ndorteelu weeruk novembre ba léegi.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay gërëm.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Nekkaay yi ñoo ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñaari soldaar yi Sénégal yi réeroon, L'Observateur nee nañu kenn ko feeñ na. Ubbil yéenekaay bi. Unité d'enquête yeeg sapeur pompier yeeg marine nationale yi ci njiital brigade prévôtale ñoo nga ca wër ga ba léegi. Ci kaw loolee, L'Observateur nee nañu ci la waa marine nationale gisee ab néew ci géej gi. Amaguñu takk bu wér nag ci néew boobee ñu gis. Néew kan la ci ñaari soldaar yi leer? Ñoo nga ci identifié ga, maanaam leerlu ge. Libération nañu ci la amul benn sikki sàkk, néew bi nga xam ne waa marine nationale gis nañu ko ci géej gi, néew Fulbert Sambou la. Benn nappkat moo ko gis ci géejub Cap Manuel gi. Bi ñu ko xoolee, identifié ko, ci la ñu gis ne Fulbert Sambou la. Disparition volontaire gi ñu ci doon ruumandaat, mu di ñoom ñaari soldaar yi fu ñu nekk ñoo fa bàyyi seen bopp. Libération mi ngi ñuy wax ne loolee moom ca njëlbeen ga ci la ko enquête ba dàq. L'Observateur jëlaat kàddu gi di ñuy wax ne muy Didier Badji di Fulbert Sambou, seeni jege ñaale nee na ñoom it bëgguñoo dégg waxi ñaari soldaar yi dañoo làpp. Fulbert Sambou, soxnaam di O Diatta, waa L'Observateur dem nañu seeti ko ca Jibo gëmu dëkk. Wax na leen tiis ak jaaxle gi muy dund ba mu yëgee na jëkkëram dafa réer ak léegi. Moom soxna si nee na leen sax jamono ji lekk mu jàll mënu ko. Source A xëy ñu xamal mbir yu yéeme ci réerug Didier Badji ak Fulbert Sambou. Benn moo di ñoom ñaari soldaar yooyu réeruñu samedi, àjjuma ci la ñu réer. Seeni mbokk nee nañu dañoo demoon ci géeju Cap Manuel ga doon nappi. Vieux Omar Diatta mi wax ci turu njabootuk Fulbert Sambou mi ngi leeral ci xët mu njëkk Source A ne Fulbert Sambou ca Cap Manuel fa la logé woon. Moom ak Didier Badji dañoo bëgg napp, ndax ci île yi ñu màgge moo waral bu ñu masaana am tuuti temps dañuy dem nappi. Source A xamal nañu ne tey ji ci 3 heures, maanaam 15 heures, ñaari famille danañu conférence de presse ngir wax ci mbiri seen ñaari doom yooyu. Démb rek ñi cosaanoo ca ñoomun gi soldaar yi fekk baax te ñu nekk fii ci Ndakaaru amal nañu ab réunion ci seen biir ngir waajal conférence de presse bi. Conférence de presse beneen bu xëy di riir ci yéenekaay yi moo di bi ministre Mame Mbaye Niang gonte woon démb. Enquête yéenekaay nañu tuuma yi Ousmane Sonko teg ci ab deram ci coowal Prodac yi, tuuma yooyee la doon fa xas ba xamle fa moom ministre Mame Mbaye Niang ne porté na plainte Ousmane Sonko ca kanamu procureur de la République, ndax li ko Ousmane Sonko waxal ak li mu koy tuumal dara du ci dëgg. Amul benn rapport IGE bu ma mas a épinglé ci mbiri Prodac. L'info nañu ministre tourisme ak loisir di Mame Mbaye Niang delloo na Ousmane Sonko kurpañ ba mu ko yónnee woon. Ci jano bi mu séqoon ak taskatu xabaar yi démb, fa la xamle ne porté na plainte Ousmane Sonko ca kanamu procureur. Li mu bëgg moo di li ko Ousmane Sonko di tuumal mu génne preuve yi li mu koy tuumal. Mu ne ndax ci jamono jooje ndombal tànk ministre li ma yore woon tax na mënuma woon a dugg sax ci doxinu administration bu Prodac, waxuma laak naan damay am benn responsabilité ci passation de marché yi. Mame Mbaye Niang ne ñu bi coow li jógee ñu dugal ci sama tur, li ma njëkk a def moo di bind ab lettre démissionné, tekki sama ndombal tànk ministre ngir mën a seetal sama der. Mu ne man su may tuumal nit dama koy boole ak i preuve, te mbamb li ko topp moom Ousmane Sonko ci viol bi ñu koy jiiñ diggam ak Adji Sarr, bu ñu paree ci coow li sama digg ak moom, man Mame Mbaye Niang dinaa génne ay preuve yuy wane ne li ñu koy waxal yépp moo ko def. Mame Mbaye Niang tëje ay waxam ci yéenekaay bi ci ne ku ñu accusé viol, li la war moo di génn réew mi boole ceeki tëj sa gémmiñ. Vox Populi bind ci xëtam mu njëkk ne Mame Mbaye Niang dëkk na Ousmane Sonko, nee na bés bu génnee rapport IG bu may incriminé ci mbirum Prodac, bu boobaa man Mame Mbaye Niang may jébbal sama bopp justice. Mu ne dugguleet Ousmane Sonko di sosal nit ñi ak di leen waxal lu amul, waaye bi yoon moom na xam ne ruux na siiru ndax du jàll. Ñu jàll ci xët mu njëkk Walf Quotidien, fekkaat fa leneen coow. Borom boutique yi koñ yi, mu di boutique yi ak détaillant yi, journal bi mi ngi ñuy xamal ne nee nañ dañuy amal grève 2 fan, tëj seeni boutique ràpp, duñu ubbi, duñu jaay. Njëg yu yees yi état bi tëral bëgg leen ko forcé te mënut a nekk, loolee la ñu naqarlu. Dogalub Macky Sall boobee jëm ci wàññi njëg yi, Walf Quotidien mi ngi laaj ndax du lajj, ndax danañu dox. Ñu dox dem ci Le Quotidien mi xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne ministre santé ak action sociale di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ma nga woon démb ci Assemblée nationale. Ab budget la ñu ko fa doon woteel, budget bu ëpp 200 milliards la ñu ko nattal ngir mu faj ci santé bi réew mi. Source nañu ak budget bu toll ci 242 milliards bu ñu ko nattal démb ci Assemblée nationale, ministre de la santé docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye leeral na fa ca kanamu député yi liggéey yu mag yi mu fas yéene ci santé bi ngir 2023. Bokk na ca chantier yi gën a doole li ñu naan santé mère enfant, yokk centre de dialyse yi am ci réew mi, ubbi yeneen juróomi l'hôpital ci réew mi yi fi nekk ñu fexe nu mu fonctionné, mu di hôpital bu Agnam, bu Kaffrine, bu Kédougou, bu Sédhiou ak bu Touba. Dooleel industrie pharmaceutique yi, équipé hôpital yi, centre de santé ak poste de santé yi, boole ceeg formé ay spécialistes yu doy. Lu doy waar, Sud Quotidien nee nañu moo am ci Assemblée nationale. Ubbil yéenekaay bi, règlement intérieur bu Assemblée nationale moom la ñu falsifié, def ab faux règlement intérieur. Loole yéenekaay bi nee nañu mi ngi am ginnaaw scandale di coow li fi amoon ñeel mbiri trafic faux billets ak mbiri trafic passeport diplomatique.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gannaaw ba 30 simili bootoo ci benn waxtu, ñu doog a tàbbi nag, ngeen jéggal ñu ci billet G World Sport, ànd ceeg Abdoulaye Cissé.
Brésilien yi moom, bu leen leeree ni dun ñu bert ren, ndax ñoom ñoo yëglu ne préparé nañu 10 xeetu fecc ngir ndamoo seen but yi ñu nar a njëkk dugal. Ñu leen di ñaanal nag ñu yegg ca ba booba. Waaye li wér te wóor mooy ndekete kenn du Arabie Saoudite. Ndekete yoo marakis ak jàlla ba terewul kenn salaañoo bànneexu ba mu neex, ndax keroog.
Bi Arabie Saoudite dóoree Argentine ba borom marakis yi tël seeni marakis simpi fecc ba ci waa ji nga xam ni moom xamut nu muy def, mu yenu buntu néeg ba ay nit nekkoon ba pare soog a xam nu muy def ak bunt ba dóor ci suuf, lépp ci célébration. Ñu njort ni xëy na bésu match Arabie Saoudite Argentine amul kenn ku tiimoon mbana lu def diwlin di saaf ndawal wala leneen, ndax nag ragal mu sóobu ca diwlin ja doog a xam nu muy def. Li wér te wóor mooy Arabie Saoudite sempi na brésilien yeeg espagnol yeeg yeneen xeet yi nga xam ne seeni célébration lu ñu doon waxtaanee fu ne la. Ñu njortoon sax ni jellaa ba ndekete àndul woon ak salaañoo ba jayeexu, waaye keroog li ñu gis saña njort ni Arabie Saoudite ndekete ñoom Maalaw Pikine, ñoom ASC Lébu gi ak ñeneen ñi yóbbalu nu leen dara, ndax wone nañu seen bopp bu baax. Ba ci buur ba nag xamuñu nu mu def de, waaye bu demee ba maye bésum lëmb férié, ah sañu ñu ko waxal de, waaye xam nañ ni moom it fa mu nekkoon bu dul ndawra bi nag saa njaay ak yeneen leneen amoon na fa.
Jërëjëf Ablaye Cissé. Mbokk yi it jërë ngeen jëf ci ànd bi rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Aliou Ba ci machine bi, gërëm Maysa Mbaye mi nekkoon ci digital bi, Alaaji Njogu Jën togg xibaar yi, chef d'antenne, chef d'édition Awa Mbaye, ñu ko ciy gërëm, gërëm rédaction bi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk ci te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum. Ñu dem ca Qatar, ca Doha, fekki fa équipe RFM, ñu dégtal leen journal du mondial.
Encore une nouvelle aventure avec Nongaïndé. La Coupe du Monde approche. Qatar, on arrive. Avec le bouquet DSTV, vivez en exclusivité tous les 64 matchs de la Coupe du Monde. Waaw, loolu neex na de. Li si gën a neex nag mooy le décodeur est à seulement 10 000 francs CFA. Exceptionnel. Wooteel gaaw ci numéro yi di 77 153 39 39 wala ci 33 825 39 39 wala boog ci 33 832 84 85 ak DSTV man ko wuti ndam li.
Seen décodeur DSTV moo leen di may seen journal de la Coupe du monde.
Salam alaikum, nanga def mon ami. Ici, c'est Bombardier, surnommé le B52, le roi des arènes, le plus fort des lutteurs. C'est la passion qui m'anime. J'aime le sport, les émotions, les exploits. Là, les plus grandes équipes luttent pour le titre. Et moi, je vis le mondial plus fort en pariant sur Betclic. Viens toi aussi parier sur Betclic et vibrer pour nos lions de la Teranga. Inscris-toi, 20 000 francs CFA offert avec le code promo B52.
Betclic moo leen di may seen journal de la Coupe du monde.
Mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaaru Coupe du monde bi. Cheikh Tidiane Diagne moom moo féetee ci micro bi. Ñu daal di ko dooree équipe nationale bu Sénégal mi nga xamante ni ëllëg ci bu 16h jotee ci heure Ndakaaru danañ daal di amal seen ñaareel jongante ci gile tournoi, seen digg ak Qatar lay daal di doon. Niki tey ji suba gi, ki di sélectionneur national bi di Aliou Cissé ak itam Kalidou Koulibaly daal dañu teewee li nga xamante ni moo di conférence de presse bi. Aliou Cissé nag la mu wax moo di match bi mënta yomb, waaye teewul Sénégal la ko war xam na ko. Ñaan sek soda ci am.
Sénégal fas yéene jàkkaarloog dëkk bi dalal jongante gi di Qatar niki aljuma ji. Loolu nekk di jongante goo xamante ni ñëpp dañ ko xaarandi, ndaxte ñaari équipe yépp dañoo daal di ndërmeelu seen jongante gu njëkk. Bu ñu sukkandikoo nag ca kay tàggat gayndek Sénégal gi Aliou Cissé, faqastalu waru leen.
Effectivement, demain, c'est un match très très important pour les deux équipes. Vous savez, dans les compétitions de ce niveau-là, à partir du moment où vous perdez votre premier match, comme tu le dis, on est dos au mur sur le deuxième match. Mais j'ai envie de dire que notre expérience collective et puis d'autres matchs qu'on a eu à jouer qui ont été aussi à ce niveau-là, à ce niveau d'intensité, à ce niveau de pression, à ce niveau d'importance et d'exigence. Depuis 7 ans que nous sommes là, nous les avons joués. Donc à nous justement de se concentrer et se rappeler de tout ce qu'on a pu mettre dans le passé quand on a été dos au mur.
Capitaine gaynde yi lu ni mel itam la daal di xamle. Kalidou Koulibaly yokk ci ne moom ak kii ñooñam xam nañ la leen di xaar ci jongante gu am solo gile.
On sait qu'on est capable de, sur ces deux matchs, jouer deux finales, essayer de prendre 6 points. On sait que ça va être difficile, mais avant tout, il y a un match contre le Qatar demain qui sera très très difficile. Le pays hôte qui joue à domicile, on sait que on n'a pas le droit à l'erreur, parce qu'une Coupe du Monde, c'est tous les 4 ans. Donc on a attendu impatiemment d'être ici aujourd'hui. Maintenant, on va tout donner sur le terrain demain pour pouvoir Pouvoir continuer à rêver et faire rêver les Sénégalais, c'est ça le plus important pour nous, ne pas décevoir notre peuple.
Lu jëm ci ñaareelu jongante gayndek Sénégal gi ci Coupe du monde gi nag, mën nañoo bañ a xaarandi ay coppite yu bëri jëm ci effectif bi, bu ñu sukkandikoo ci Aliou Cissé.
On peut perdre un match et que le contenu soit bon. Une défaite reste toujours une défaite, mais au-delà de cette défaite-là, je crois que le contenu a été bon. J'étais très déçu des garçons parce que je pense que dans ce match-là, nous méritions au moins un point. Est-ce qu'il y aura un changement? Ça, on le saura demain. Nous ne ferons pas de révolution à quatre matchs d'un match aussi important que celui de demain.
Qatar Sénégal niki aljuma ji lay doon bu 4 waxtu jotee fii ci Doha, di yembook 1 waxtu ci heure Ndakaaru.
Soda Thiam, jërëjëf. Fàttali nag équipe nationale bu Sénégal dana amal ab séance d'entraînement fii rek ci kanam tuuti, maanaam 13h30 ci heure Ndakaaru. 15 simili yu njëkk yi danañ ko ubbil presse bi laata nag ñu leen di abal ñu mën a wéyal seen liggéey. Leneen li nga xamante ne mën nañ ko wax ci xibaaru équipe nationale moo di lii di waa fédération ak itam dirigeant yi laal dañoo seq waxtaan ak joueurs yi ngir fexe kon bokk nañu leen galvaniser ngir bu ko daa defee ñu def seen kéem kàttan ngir fexe nañu génnee ci jogante ko nar a dox ëllëg seen.